Wa an yajcalahu fi arkani wa ahda'i wa ajmali wa afsaxi wa axla
Waaw, ngeen
almaqaami lahu.
Ngeen déglu waxtaan yi, am na solo.
Li nu wax ci arab balaa ñëw continuer ci waxtaan wi, ñu wax ko ci olof, moo di maa ngi sàkku ci làmmiñu ku fi toog nga di mbokk jullit, nga wax sa làmmiñ, jàng Suuratul Ixlaas, nga def ko 12 yoon, nga def ko 12 yoon. 12 yoon yooyu, maa ngi wax ne addu'aau lahu tariq wa lahu adad. Nit ñi nag miin nañ 11. Al witru li witru lillahi waxda yanfa. Tool Yàlla rek, Yàlla rek lay jig, Yàlla rek lay jëriñ tool. Moo tax sunuy ñaan, nanu ñaan ci nanu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam digalee woon. 11 lim bu am solo la, waaye booy dem bay jàng Ixlaas, jàngal 12. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maa ngi wax ne bi muy dund, li ulama yi dëppoo mooy ñi mokkaloon Alquran ci moom ci jamonoom, li ñu ëppee 10 bari. Ba tax na yërmandeem tollu woon na ci ku xëy rek war ngaa mën a am tiyaabo jàng Alquran ñum mu di kaamil. Mu dal di ne ku jàng ñetti Ixlaas am nga kaamil. Soo jàngee 10 Ixlaas ak bu ko defee ñeenti kaamil nag, ku ko jàngal ku daan jàng Alquran, doon jàngaloo Alquran, di ko jàngaloo njabootam, kooka ràmm nga ko. Te ñi ñu koy jàngal ñii, ñoom ñoo bokkoon duure ji, ñoom ñoo bokkoon sappu dars bii, ñoom it ñoo bokkoon gëm-gëm bii, ñoom it ñoo bokkoon jataayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee, balaa moo gudd rek, kenn ku ci nekk teewlu ci sa xol ak ci sa làmmiñ ak ci sa sellu yéene biir, nga jàng 12 Ixlaas, yéene ko ñi nga xam ne nii ñoo fi jiitu woon. Dafay ñu xaasal ci nag ki nga xam ne nii ma zala unwaanuhu yatatallau amama wajhina, wa ida iltafatna wa qaabalnaahu najidu xissatan amiqa wa najidu aydan ko ci ràññee. Su ko defee ñu yéenal ñëpp rek, ndax waruwaay la woo xam ne loo ko yéen attan na ko. Kon bismillah, baada auzu billahi min ashaytan rajim. Du moo judd ci guddi gi, moom moom guddi gi tamit, moom gannaaw bi ko Yàlla subhanahu wa taala moomee jagleel sunu moomeel ñeel ko, ndax lawlaahu lam yaxruj dunya min al adam, wa wujudu dunya sababu wujudina, wa wujudu dunya li ajali rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon utal feren boo xam ne dafay niroog fere amee, nga tiyel ma ko, fas yéene dëggal ma ko balaa ma maam moom, ndax 30 minutes moom taxut koo bëri noonu. Su ma sañoon sax yalwaanal ko ci ahlul xutaba yëpp, benn ruqam, benn téere jeexalut ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay jaar-jaaram, xam-xamu kenn wala làmmeñu kenn mënu koo tudd ci giiru dundam ba mu jeex. Xam nga ki ñu gën a digg arab te sëtoo ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, te ñu mën a wax ne mu gën ñu koo xam, ndax la nga bokk yaa ko gën a xam ka ca bokk, donte kon ñun ñëpp ca lañ bokk, waaye al aqrabu awla, ndax Muhammadul Busri min ahfadi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, te huwa aalimu nihrir mubaxis bil sira wa kulliyatu tarix Li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa lil islami wa li jamii amalihi. Kooku su demee ba di wéy yonent bi ba yegg ci benn basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihim. Lay dayob xam-xam ci ñun daal ak li ñuy wax li muy bëri bëri ak yéene ji ñu am ci waxam, ci wax ci moom ni mu toll lépp, bu ñu ko mënoon a matal, danañ mën a wax ne daal fa ñu tolloog moom mooy daal yéem nañ ko yéemaay goo xam ne mën nañoo xam ne daal mbindeef la, ndax mbindeef moom du romb mbindeef, ndax baadal maxluuq xaaliq, te al xaaliqu la yakunu illa rabb waxda. Gannaaw mbindeef moom ki fi bind rek la, te ki bind du doon kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Te Yàlla nag maye na lépp ba mu des Yàlla mi. Waaw, ku ne baaxee na la, may la lu ne ba mu des Yàlla mi. Yàlla gi moom domaine réserve la. Kon mu ne kon lay dayoo xam-xam ci ñun mooy nañu xam ne nii mbindeef la, waaye bés dina ñëw nga xam ne dof la. Soo amee ku ragalut Yàlla, bés dina ñëw mu jëflanteeg yow anam boo xam ne di nga xam ne kii ragalut Yàlla. Soo amee koo xam ne itamit dafa xër ba jëlut boppam réglé ko ci réglé bi Yàlla, di nga dem ba xam ne nii xër ci Yàlla, xër ci dina Yàlla ji amul njëriñ. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nañu ci Alquran ne: wala taxlu fi diinikum wala taqulu ala Allahi gayra alxaq. Bu leen ëppal ci seen diina te bu leen wax ci Yàlla lu dul dëgg. Kon Mouhamadou Boucheyri nee na xër du ñu tax a wax ci yonent bi lu ci nekkul, waaye tamit danañ leen mën a wax ne daal moom daal nit la koo xam ne ni gannaaw Yàlla moom rek am. Waaw, gannaaw Yàlla, Yàlla soxlaatul leneen lu dul yonent Yàlla Muhammadul Mustafa sallallahu alayhi wa alihi. Ñu ngi leen di jottali nuyoo alxalifa. Loola tamit nekk al usrul mar'i awratuhu, di ko ñaanal ak féex ak am jot ak jotaleeg loxo ba lépp lu mu bëgg a teewee ci liggéeyu way juróom bii mu mën ko di teewee. Su ko defee nag, Cheikh Abdallah, bu nu duggee ci guddig rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, tàggu ci sunu mag ju baax ji di Cheikh Ibrahim Al Khalil, dañuy wax ne xamdal xaaliqi allazi jacalana bi ummati almustafa sallallahu alayhi wa sallam wa kaana faxran wa xazan lana wa kaana nuuran wa diyaan li xayaatina nilna ma lam yanalhu siwaana. Loolu ngeen bàyyi ci seen xel ku bokk ci. Gis nga, boo xoolee ñu ne yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu feeñee, ña feeñ ànd ak moom tëggam ko ñoo ci gën. Mooy itlaaru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qabla wujudul kaw ne lañ ko doon séentu, di wasaf nan lay ñëwee, di ci xettale, di ko waxtaanee ba kawnu bi am. Bi kawnu boobu amee nag, ci lañ soog a xam ne kii ñëw bachar lay doon, la yakunu malakan wala yakunu jinnan, bal innama yakunu basharan. Du doon malaka, du doon jinne, du doon leneen, nit lay doon. Ci lañ xam ne insaan bu amul ak diyaa ci insaniyatum, insaan bu sànkut benn insaaniyam, lu dul insaan rek yaa koy nit rek la Yàlla may. Waxuñ maqaamaat yi ñu dugg si di ko nettali ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam de, waaye nit rek la Yàlla may fi amaamihi malakun yuraqibu a'malu muqabalatihi wa fi waraihi malakun yuraqibu a'malan dabbara, yani dabbarahu fi waraihi, wa fi katfihi alyamin malakun yuraqibu ma ya'mal min as-salihat, wa fi katfi aysarihi malakun yuraqibu ma ya'malu min a'mali as-salihat.
Benn jëmm Yàlla wakiil la quatre personnes. Am nañu ko yokk sax ba ne min fawqihi wa min taxtihi, nga def ko six. Kooku su sànkut insaniyam sax ci li ko Yàlla sant, Yàlla di ko ci gërëm, service am tax Yàlla yebal quatre malaka wala six malaka ngir fooraayam, kooku am na lu mu toll. Waaye nag léeg-léeg insaan sànq insaniyam ba du tolloo kalbul maar. Waaw, sànq insaniyam ba dootu tolloo xaj buy romb sax. Alquran ne in hum illa kal an'am bal hum adall. Bu ñu sànkee seen insaniya ba xamatuñ kan mooy seen yonent, ba xamatuñ ma amarahumullah bi ittibaa'ihi, ba xamatuñ ma nahahumullahu bi tarkihi, fa hum kal an'am bal hum adall. Ndax jur léeg-léeg mu bëgg a ruur, nga gàddu yet, mu xam yet, bu la xamut it xam yet. Waaye nit, loolu misaal mi ngi ciy wax rek mooy yonent Yàlla Muhammad. Makka la juddoo, bokk ci Quraysh, bokk ci Banu Hashim. Bokk googu mu bokk ci ñoom, Yàlla jox leen li gën te dara dootu ko gën, te mooy yonent bi gën lépp, gën ñëpp, gën mboolem yonent nag. Nekkoon yonent boo xam ne nii njëlbenu nekkam lañ doon séentu ak nekkam. Baayam mooy Adama alayhi salaam, ñëw ci àddina, war a sos àddina. Laata muy ñëw ci àddina, jàngeen qissatum sa janna bi ko Yàlla dugalee ixtiraaman wa ikraman wa laysa iqraaran. Xam nga ajana buñ fa naree dem am fa lekk leen lépp ba mu des garab gii, ñun ñëpp dañ fa génn. Tabia topp rek, déedéet. Tabia bi ko Yàlla bindee mooy topp ak mooy. Comme Adama nag dañ ko bindee ci tabiatu topp ak mooy, Yàlla dugal ko ajana ne ko lekkal lu la neex, tëddal fu la neex, demal fu la neex, ba mu des garab gii. Booba lañ xam ne Adama moom dana fa jóg, ndax Yàlla daf ñu bind ñu ànd ñun ñett, moo di seytaan ak ñun nit ak jaan. Réew yi, dëkk yi ci amul jaan bariwut. Am na yu soxor, am na yu bañ a soxor, waaye jaan ju soxor ak ju soxorul ju ne am na luy joué. Maa ngi waxtaan léegi ci ruq bi rek, gannaaw bu may liir benn téere ba jot étape ba nga ko gëmee yi tamit, ku ca tollu wutoon gëmee ko ni nga ko gëmee, étape bu gën a rës rek ña fa nekk yaa leen gën. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngal ne jaan ak ñun ñoo bokk nu ñuy jaamoo Yàlla. Dafa am jenn jaan joo xam ne bi yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ñëwee di mébét ne yellante kon ma bokk ci ummatu sayyiduna Muhammad mi nga xam ne ni moom la ma Yàlla jàngal ci Tawraat, ne bu ëllëgee bu ñu ñëwee ñoom ñooy ñi nga xam ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Te man ma gis ne banu Israël ji may àndal, xéewal yi leen Yàlla jafal ci lu mel ni saay-saay bu toll ni Firawna di leen mbugal lu jege 40 at ak dara, mënuñoo moom seen bopp, mu not leen. 40 at ma màgg ba mu yónni ma, mu nekk 80 at, nga xam ne ña tolloo woon ak juddug yonent Yàlla, li jiitu woon juddug yonent Yàlla Moussa, ña tolloo woon ak juddu yonent Yàlla Moussa am 40 at. Léegi bi yonent Yàlla Moussa amee arbaina sana, am nañ 80 at, te ñu ngi ci mbugal moomu, sañuñ koo bañ. Ki leen xettali, bi leen Yàlla naree xettali, daf leen ne day soog a judd. Moo tax gis nga liggéeyal Yàlla, ku yaakaar ne da nga koy def ci 3 fan rek jot mburu mi, da ngay nax sa bopp de. Yàlla ku koy liggéeyal ku ne jàppal ne dama koy liggéeyal ba suma bakkan bi jeex te li neex du ma ko jot. Soo ko jàppee di nga mën a liggéeyal Yàlla. Damay liggéeyal Yàlla ba suma bakkan bi jeex te li neex du ma ko jot. Bu ëllëgee ma baal ko fi albaaquun li yuwaasilu Hatta yasillu ila naaim. Ma bàyyil ko fi ñi fi des ñu jokk nag ba jot xéewal ya. Su dul loolu rek mënoo liggéeyal Yàlla. Soo ba saxal mbaa mosu, parce que dafa am lu ko Yàlla màccal ci dund boo xam ne ni dafa jege dund Iblis. Moom ngay dégg ñu ne tàmmu mii depuis ci sunuy maam la ba léegi, heure sàngam lay jaar barab sàngam. Jaan ja di fa dund di xaar Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci xaaru Xira, di dund dundin boo xam ne Yàllaa koy dundal. Waaye keroog ba mu xamee ne yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi war a jaar si xaaru Xira, jaan ji dafa sawar, yore ab yëngatu, yore ab jullax ndeku, yore ab bajantu ngir leer gi muy xaar. Waaye ku mel ni Aboubacarin tamit, nga xam ne nii bu sañoon dañuy daggat daggat yàppam wi, nal deretam ji, tojat ay yaxam, jotee ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi mu ñëwee xool fi mu war a dëkk mook yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu xool ne yëpp ay pax, mu commencé di dog mbub mi di sañ pax yi, di dog mbub mi di sañ pax yi. Mu neen du mu xool benn pax moo xam ne amul lu mu ko saañee, mu daal di jël tànkam ba jël ko sës ko ca pax ma, daal di ne lu la lor yonent bi alayhi salaatu wasalaam na lor Ababacar balaa lor yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye bëgg-bëgg boo am ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, am ko ci sa sëriñ, di nga am la nga war a am ci Aboubacar. Li muy jàngale mooy bi ma saañee pax meeg sama tànk, ndeke jaan jaag cawaraayam mbëkk na pax mu ne mënta jàll, te lam fa fekk duut lu mën a lor, même su ko mattoon du lor. Mu dal di arrière ba am pax mi nga xam ne nii ci la Aboubacar teg tànkam, mu daal di mbëkk mënta jàll, mu yëg ne am dundal la, mu matt. Bi mu ko mattee, Aboubacar ngir ne dara du lor yonent bi alayhi salaatu salaam, yëg na ne am na lu ko matt. Yàlla Muhammad shawqan wa mahabbatan wa ziyaratan yatlubuhu. Jooju jaan su fekkee ne nii am na ku ko baare rek, lépp lu man rek dina ko ci saas. Dangar ja daw daj boppi Aboubacar, daj xol ba ba loow ko. Aboubacar commencé yuut yuut ya tàng jër, waaye la muy sonn sonn nee na du yee sang bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax mu ngi forba yuur ya ba muy laal tànku yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu tàng jër, mu yëg ne am na lu ko laal, mu dal di yeew, dal di gis xaalu Aboubacar, ne ko lu xew? Mu ne ko ah, saañ naa pax yi yëpp, waaye bi ma ko saañee mbuum mi dafa jeex, mu des benn pax moo xam ne ragal naa am lu génnee fii lor la, te yow dara warul laa lor, fekk may dund, ma saañee ko sama tànk, am lu ma ci mat. Yonent bi alayhi salaatu salaam ñaanal ko, dangar ja wàcc, jaan jëne till génn, yéem Aboubacar ci tolluwaayu jëmm, waaye yéem koy tamit ci melokaan, yéem koy tamit xitaaban musaafahatan li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko lu la fi indi? Mu ne ko ziyaara. Keñ nga fi nekk di ma xaar? Mu ne ko jamono ba ma déggee yonent Yàlla Moussa alayhi salaam di mébét bokkoon ci sa umma, ma des fii di la xaar, Yàlla xamal ma as lëf ne bés dina ñëw nga jógee fii traverse war a dem Madinatul Munawwara. Ma des fi rek di xaar Yàlla jeexal sama dund wala mu fekkeel ma la ma ziyaara la. Aboubacar yéemu ci xissa boobu mu dégg yonent bi alayhi salaatu salaam. Ngeen xam ne ñun ñoo mujj a jot ci moom, waaye li muy tegtal rek mooy xoolal Moussa alayhi salaam, taalibeem yonent Yàlla Muhammad la bëggoon a doon, ñun ñu doon ko bëgg a xeeb, bu ñu ko xelal. Mébét na pour dund ak yonent bi alayhi salaatu salaam, nekk ab taalibeem ba sonn, Yàlla dogal ne ko sëñ ñëw ci yonent dafa doglu ba pare, te yow yaa war a jiitu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax faw nga déclaré, ndax ci moom la ñu déggee yati min baadi ismuhu Ahmad, falamma jaahum bil bayinat qaalu hada sihrun mubin. Moo tax ku dëkk Makka tolloog juddug yonent bi alayhi salaatu salaam, tolloog yonent ga weddi ko, ku la gën a bon amul, ndax luñ dala déclaré ci suñu maam Adama, di ko bind ci awraqul janna, di ko bind ci kuubul mashrubat fil janna, di ko bind ci taawilaat ya, di ko bind ci mbooleem affichon yi nekk ajana, di fa bind Turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ca dolli rasulullahi. Waa ajana jikko awlante ba Aadama jot ci xettale ko ci gannaaw bi nga xamee mbëkk na izzatullahi, mbëkk na rahmatullahi, mbëkk na lu ne ci Yàlla, Yàlla tontuwut ko, wuyuwut ko. Waaye keroog ba mu gisee fu mu gis turu Yàlla rek gis fa Muhammadu rasulullahi, mu ne ko Yàlla xettali ma ci turu waay jii. Mu ne ko waajooju ci sa njaboot lay doon, waaye ci lañ lay xettale ndax mooy xettalikat. Yàlla ne ko jéggal nañ la, waaye demal nag nga sosi dëkk boo xam ne ni moo la taxoon a jóg. Fii jaaruwaay la woon ngir teral la. Moo tax gis nga bu la président gërëmee, da lay invité hôtel wala mu invité la palais, jox la million yam la bëgg a jox, jéy la kóolu te gëm kóolu wóolu ci yow. Waaye balaam lay jox xéewal bu sax, daf lay jox liggéey. Comme Adama dafa bëgg a barkeelu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te ku liggéeyalul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla du la gërëm ëllëg. Yàlla ne ko demal fa Makka, dundal Kaaba ga, dund ci àddina bi, sos fi njaboot, njaboot googu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jóge. Kon loolu moom moo nekkoon mission am, waaye Yàlla yónniwutoon ko ci benn umma, ndax kuy sos umma amul kenn koy wax. Adama waarutoon kenn, dafa ñëwoon doon sos umma bi, doon dundal barab yi, di tukki diggante Sham gi ko Yàlla wàccee ak Makkatal Mukarrama, di toppatoo ji barab boobu nga xam ne ni xam na ne moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di fi ñëw. Nekk ci loolu ba Yàlla moom ko, fekk nag sos naaw xeet, xeet woowu di nit. Nit ñooñu des fi nag di jurante ba maamu yonent yi juddu ci, anbiya yi mursalun yi juddu ci, ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñ ci jamono bi mu feeñ. Waaye ci feeñ googu mu feeñ nag, nee naa Makka la bokk, ci Xuraysh la bokk. Xuraysh googu nga tànn ci Banu Hashim, bokk googu mu bokk ci ñoom nag, Yàlla si boo xam ne nii bëri lewuñu juddu yi tamit nekk koo xam ne nii nampal ga sax mënuñ koo fay lu ko doy. Nampalkat yëpp ñëw di ko teggi ngir ñàkk. Waaye ndeke Yàlla li mu moom soxla ko, kontewut ñàkk, kontewut bëri. Yonent Yàlla Muhammad bi ko Yàlla dimbalee ba nga xam ne ni juddu na ci Xuraysh googu, ci réeree googu ñu réeree ko, am na bindkat yu bind ne bés bi ngeen tolloot nii moo tolloog amul fiil, moo tolloog yawmul iqamati li tawjihi ila hujumi Makka li Abraha alladi istaadda afyalan li muharabati ahli Makka. Ko aj di fa yóbbu seeni hadiya ba mu nekk koom gu mat sëkk ci waa arab. Te moom mu nekk ci réewam ma mënta am loolu. Tey buur boo xam ne nii lu mu bëgg a màbbu mën na koo màbbu ci dooleem. Mu daal di ne dinaa tabax néeg boo xam ne nii bu dee wurus rek ak gànjar yuñ ciy def mooy gën a taaru te gën a foor Kaaba. Waaye banaahu biduni isni wal kaabatu buniya bi isni. Bi mu koy tabax, tabaxut ko ci ndigal, hawa nafs ci la ko tabax. Moo tax nañu bàyyi xel loolu. Ko am alal, bàyyil xel ba xam ndax mérito nga pour tabax néegu Yàlla balaa nga koo tabax ci sa bànneexu bakkan. Boo léegee mu far nekk nag ay duma neew la. Abraha bi mu defee loolu ba pare rek daal di ne comme tabax naa ko ba mu rafet, xéewal ga ca Makka moom lay dem foqar ñi ci zuama u Makka yooya indi ko ci sama réew. De arab mosu ñoo gis ñay wu nit di war. Ñay moom dañ ko doon séen ci àll ba wala di ko digg ci àll ya mu am, ndax ñoom ay jazair lañ am, amuñ sax àll bu ñay xaj. Bi Abraha préparé ñay yooyu ba indi ko, ñu yurndu gannaaw dëkk ba seen lépp li ko wër di ay ñay, ñu xam ne mbir ma du sotti, ñu dem wax ko Abu Talib. Abu Talib ne leen waaw, wér na. Su fekkee ne moom ñëw na ne day màbb Kaaba gi, te dégg naa sax am na lu mu njëkkee ndax dafa ñëw récupérer samay gëlëm yóbbu pour tappas, man aw ma soxla ca la mu wax ne moo ko tax a jóg, mais dina xam ne nii.
Deret ji ma bokk may na ma fitu ma dem du xuus ci biir armée boobu ba fekk ko fi mu toog, jàkkaarloo moom, ne ko jox ma suma alal. Kon bu dee firi rek fekkoon na ko mag ak ngi wax ak moom, mu fomm li mu bëgg a def. Mu daal di ne leen: li ma leen di xamal mooy sama gëléem yëpp mu jël de ñor na ma, dinaa dem laaji ko. Waaye su ma ñëwee na ngeen yëg ne nee na Kaaba gee ko tax a jóg pour mu màbbu ko. Kaaba gi am na borom, dina ko aar. Waaye yéen nag amu leen doole ñay yii, dem leen ngeen làqu ca gannaaw doj yi, ndax yéen a gën a miin xunti Màkka yi. Ngeen bàyyee ko dëkk bi, lu ko neex mu def. Su dee mun na def dara, su defee li mu bugg a def ba noppi, ñu ñëw réparé waat suñuy dëkkuwaay dëkkaat. Gaa ñi déggal ko ndigal, dal di làqu ji ca gannaaw dëkk ba. Mu dal di ñëw laaj ko ay gëlémam. Mu ne ko: yow foogoon naa ne di nga ma wax lu ne ba mu des laaj ma ay gëlém. Waaye comme ay gëlém rek moo la ñor, man ma bëgg a foq sa nguur, bëgg a foq sa koom-koomu àddina yëpp, nga naan ma ay gëlém. Jëlal say gëlém nga dem. Mu ne ko néeg bii am na borom, dana ko aar. Abraha ne ko bu leeree ne am na borom, dinaa ko xam, ndax suba rek dinaa jóg daal di koy mab. Waaye lay tegtal ne yonent Yàlla Muhammad lu mu bokk bokkut ci lu koy lor. Ñey yi yëpp jóg nañ bi mu joxee ndigal pour dem mabbi Kaaba ga. Yàlla yebal ci ñoom ay picc. Picc mu nekk yaa ngi ànd ak ñetti doj. Dañu toog rek gis asamaan si mel ni xiin, nekk luñ fi gis muy ñuul rek picc muy naaw la. Te picc mu nekk yaa ngi ŋànk benn doj boo xam ne min si jiin, téye ci sa benn tànk doj woo xam ne min si jiin, téye ci sa tànk ndeyjoor ak càmmoñ benn kenn benn bu ci nekk doj woo xam ne min si jiin. Te façon yéene lu dul wàccee ko ci bopp ñay mu alagaale ñi ca toog. Ñay ya génn, ñu gis alkande ga commencé. Moo tax sëriñ bi bu daan waxtaan ba mu yàgg, mu daal di yegg ci Muhammadan Muhammad. Xam nga loolu lu koy firi mooy Muhammad Yàllaa ko moom. Yuriduuna an yufarriqu bayna Allahi wa rasulihi. Yàlla ne mer wi ma gën a mer, naqar wi ma gën a métti mooy ki yaakaar ne mën ngaa jëriñu ci man te Muhammad bokk ci. Ashaddu lgadab indi man zanna annahu sayantafiu bi biduni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Huwa baabullahi wa siratuhu. Mooy buntab Yàlla bi, mooy yoonu Yàlla wi. Ku bëgg ci Yàlla dara, jaaral ci yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soo jaaru ci moom doo ko am. Mahmoud moomu moom la Abraha waroon. Yàlla alag na armée bi ba mu jeex tàkk. Waaye ñay wala muy daw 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 yàkkamtee yegg fi ñuy war a alagee Abraha la. Ku bonee ni Abraha kenn du ko alagee Makka. Ku yéesee ni Abraha kenn du ko alagee ci suufu Makka. Ma ne suufu Makka suufu yërmande la. Yàlla nga ko tofal am picc rek, mu nga ngan ko doj rek topp ci kawam. Ba mu demee ba wàcc ñay wa, toog ci aw nitam, commencé nettali naan la ma gis yéem na ma. Dëkk booba de Yàlla sàmm na ko, aar na ko, waaye ku tax mu koy sàmm te di ko aaree noonu di xaw ma ko. Waaye daal la ma gis jaaxal na ma lool. Laata muy wax bay yeggal rek, mu dégg picc ma ne xaar ci kawam, mu téen, mu ne mu ngo musiba wi ma wi toppoon samay gaay ngoog. Ba muy waxat wax ja di yegg rek, mu wàcce doj wa ca kawam, mu daal di am. Nga yëg ne Yàlla sampam bii Yàlla nañ.